Yaa Bandi Casa fayital askanam ngir mu jëm kanam, ngir mu jëm kanam, ngir mu jëm kanam yaa.
Jàmbaar, ma fas yéene la joytul suñu problème commune bu si ñëkk mooy amuñu courant, gox bi daal lëndëm, dangereux, l'insécurité règne dans notre commune. Suñu poste de santé bi amul ndimbal, matériel bi matul, garab bi, pharmacien bi, ambulance amul, transport bi doxul suñu commune ndaxte yoon yi baaxuñ. Xëyum ndaw ñi daa sooxee suñu commune ngir ñàkk ay projet suñu gox bi. Fu ñu si jàppale ñu jël. Kon jàmbaar, yow lañu yaakaar.
Yaa kan Jàlla, yow la ñuy xaar, commune bi yow leen yaakaar. Yal na la Yàlla ji aar, may la ndam ci li nga yaakaar, ba doo tas suñu yaakaar. Bëgg nañ fi mel ni Dakar. Ñëwal gaaw, nakar bi jeex ba suñu rongo ñi fer, ba doo mel ni ñu fi nekkoon. Ñoom dunduluñ commune bi, waaye ñoom dañu koy dundee. Ñu déglu leen say discours, li nga nar ci commune bi, bu amee commune bi dox. Ah, jarul ñu lay wax lu fi manqué, yaa ngi sa bët yi di xool. Ku deful sa bët yi di xool, xam nga ne commune bi doxul. Cam wàcce Camara yéeg ba tey ñu jóguñ ci mar golo ngi bay baabu di dundee, commune bi di dellu ginnaaw. Kañ lay loxo di jot ginnaaw? Bu fekkee ne ñu si kanam ñu delloo ginnaaw. Ah, ngelawaay dañoo sonn, nañu jàppale suñu jigéen yi, nañu defar hôpital yi, defar yoon yi ba ñu tàlli, ndoxo courant sama commune, nañu gestu école yi ak daara yi. Ah, dimbali bu fi ñëwee nañ koy jox ñi ko yelloo. Am na ñoo xam ne seen kër yi ci tàkku togguñu doy, seen bopp fees dell ak bor, bañ gàcce fees dell ak ngor, moo tax dëkke wuñ sàcc ak fen. Élection yi bés bu jotee nañ ko def ci fair play. Ah, bu kenn sànni xeer ndax suñ doom yi ñoo ciy dee. Bu kenn sànni xeer ndax suñ doom yi ñoo ciy dee.
Jàmbaar, ma fas yéene la joytul suñu problème commune bu si ñëkk mooy amuñu courant, gox bi daal lëndëm, dangereux, l'insécurité règne dans notre commune. Suñu poste de santé bi amul ndimbal, matériel bi matul, garab bi, pharmacien bi, ambulance amul, transport bi doxul suñu commune ndaxte yoon yi baaxuñ. Xëyum ndaw ñi daa sooxee suñu commune ngir ñàkk ay projet suñu gox bi. Fu ñu si jàppale ñu jël. Kon jàmbaar, yow lañu yaakaar.
Jàmbaar, jógal job, bul nekk yambar sa gox. Jeunesse bi yow la ñu fal, commune bi yow la ñuy xaar. Na nga roy si Ousmane Gueye fi dem ba dàq sali. Yar ak teggin la ñu gis si yow, jom ak fulla fees del si yow, gëm sa bopp ni góor gi wàdda. Suñu yaakaar bu ko tas, suñuy carte yaa ko moom. Fi nga teg sa tànk baax na, ngal la bu ko teggi waay. Jeunesse su 30 ans takk soxna indi gàlle, père di joxe dépense, ñàkk jooba ñu ko teg. Kàngaam bul gës san waa ji, bul naagu, sa mouvement amul cuune, bul mel ni ñu fi nekkoon falu rek gën a yées, xol yee gën a xat, discours yi gën a paan. Soxla wu ñu sa wax, sa jëf la ñu soxla, bu mu yem si métti ni kese. Gis naa si yow dëggu bu raw sa roykaay Sankara, nga def ni Mandela. Jeunesse bi topp la, école sàkket du jeex, ndox di manqué ba kañ, hôpital médecin du doy, enseignant marche amul.
Yaa Bandi Casa, aha, askan bi rekk ñi ñor, rekk ñi ñor, askan bi rekk ñi ñor, aha, askan bi rekk ñi ñor.
Studio Malick Record.